Tegu ci 7 waxtu, xibaar yi jot na, dañ suy ànd ak Fatou Kiné Deme di la ziar bu baax, Fatou Kiné.
Dellu di la ziar, soxna Binta Diallo. Xibaaru marax yi, li ci gën a fës gannaaw bàkk bi lay doon. Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Ponk yi ca gën a fës, li ñuy seetlu jamono ji neexul, di ay faat yoo xamante ne faatu bakkan yoo xamante ne doy na waar ak anam yenu koy defee. Mu mel ni nag dafa gën a bari fi mu ne ci réew mi. Nu ñu ko jàngatee, professeur bi xam-xamam màcc ci wàllug criminologie ak ci wàllug sociologie di Maguèye Seck, moom na mu ko jàngatee rek mooy jafe-jafe yi daal xiirtal na ñenn ñi ñuy dem sax bay faat bakkan baa sax ñu ca bari di ca xaru. Beneen ponk ci biir xibaar yi ñeel nag li nga xamante ne tukkee na ca procureur tribunal bu Thiès, muy nag ab santaane bi mu def ci procureur bu Tivaouane, muy janoo bi mu fas yéene woon janoo ak taskatu xibaar yi ci njombe loole amoon rek ca cité Dabakh bu Tivaouane. Loole nag ñu ne dañu ko dàq ba fileeg nag police scientifique di noppi enquête bi muy def, waaye tamit li nga xamante ne moom mooy autopsie bi tamit moom la ñuy xaar. Ci fàttali, ca cité Dabakh goge ca Tivaouane ci la ñu fekkoon nag Cheikh Kane moomu ñàkkoon bakkanam, moom soxnaam ak doomam bu jigéen. 6 fan nag moo des rek ci ñu tàmbaliwaat kon njàngale ma ak fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci daara yu kawe yi. Foofee nag yegg nañu fa, la ñu xamle rek mooy matuwaay daal des na ci wàllug wér-gu-yaram, ndax boo xoolee ci wàllug kaaraange la ñu war a def bari na. Fële ca faculté bu droit tamit lu bare bari des na ngir ñu tàmbale rek kon njàng moom mook njàngale ma. Ñu ne nag du yàgg dinañ amal ab assemblée universitaire ni ki ëllëg sax lay doon. Dinañ àddu tamit ci maire yu Sénégal nag ni ñu dogoo fi mu ne ci taxaw ci jafe-jafe suuf yi ñuy tudd ci réew mi. Réseau des villes communes vertes écologiques bu Sénégal nag ñoom ñoo daal di xëy amaloon ab lël. Lël boobu nag jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk nag lépp loo xamante ne soxal na maanaam wàllu dëkkuwaay yi nag fekke woon na ko, ak jëwriñ ji nga xamante ne collectivité locale sax laay wax, territorial di gox goxaani teewe woon na ko, ak jëwriñ ji di Abdou Karim Sall ñu dénk ko alam gi. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàcce xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax yi. Niñ ko waxee woon nag, muy xeetuk faat yu ñaaw yu ñu nemmeeku jamono ji ci Sénégal. Naam amoon na, dafa gën a yokk nag. Loolee la ñu seetlu, nanu ko jàngatee rek ci ñenn ñi mooy nag jafe-jafe yi nga xamante ne ni ñenn ci askan wi ñi ngi koy dund ndax mbas mi ak jafe-jafe yi nga xamante ne indi na ko. Am na ñoo xamante ne daf leen di xiirtal ci ñuy faat bakkan, am na sax ñoo xamante ne dañuy dem ba di ci xaru. Ousseynou Diop la ñu ci àndal ak Habib Seck.
Loolu ci Sénégal, nit di ren di xaati doomam, ñuy gis ñoo xamante ni dañuy faat seeni soxna, mu mel ne dañu nekk ci guddi gu bët setagul. Maguèye Seck professeur la ci wàllu criminologie ak sociologie, moom ci xalaatam lii lu doy waar la te dafa gën a takkarnaase jamono ji.
Nit ku yeewu rey jabaram, rey doomam, ba pare xaru moom ci boppam.
Boo tey ci suba nag procureur bu.
Waaye nag ci gis-gisam li ko waral mooy mbas mi ak ni mu yàqee yenn kër yi.
Ëpp nag ci jamono ji ñu toll nii, ñàkk gu bare mi ngi ci, tiis gu bare mi ngi ci, nit ñi jaaxle nañu, nit ñu bare jaaxle nañu, surtout nag ci xale yi ñi nga xame ni toll nañ ci liggéey te mënuñu liggéey.
Ci gis-gisu professeur Maguèye Seck ba tey, leneen itam mën na indi jafe-jafe bu nu mel, muy li ñu duppee violence émotionnelle, maanaam nit nekk ci tiis boo xamante ni kenn du ko xam ba mu mujjee def ñaawteef bu nu mel.
Ci biir dafa am beneen forme violence bu muy jur bu ñuy wax violence émotionnelle, moo di nit ki di naqaru naqaru boo xamee ni dina toog sax moom rek di jooy, wala dina toog rey boppam rek mooy nekk ci xelam.
Lan mooy doon nag saafara bi ngir lii mën a dakk? Ci xalaatu professeur Maguèye Seck, fokk rek ñu gën a jàppalante suñu diggante, waaye itam ñi nga xamante ni dañuy am jafe-jafe bu nu mel ñu leen di taxaw ci xel ak xalaat. Bu dul loolu fii rek la ñuy mujjee.
Su fekkee ni yow da ngay souffrir ndax violence politique wala violence économique wala violence psychologique wala violence émotionnelle wala violence physique, victime nga boo xamee ni war nga mën a am foo dem pour ñu jàppale la.
Wala ak loo xam ne suñ ko defee xëy na doo àgg ci rey sa bopp wala di rey sa jabar wala di rey sa doom.
Jamono ji nag li ñu nemmeeku mooy ñoo xamante dañuy xaru wala bokk ñuy def naka sudul noonu. Mu mel ne kon jafe-jafe bi dafa gën a tar. Mbas mi moo ko waral waaw wala déet, lu ci mëntam am, askan wi moom ñu ngi dund jafe-jafe yu metti ci biir kër yi.
Ma ngoog ci jamono jooju moom tribunal bu Thiès nag procureur ba la mu santaane rek mooy daje bi nga xamante ne procureur bu Tivaouane namoon na ko daje ak taskatu xibaar yi ngir yëy yàbbi ci mbirum Cheikh Kane moomu faatu ak soxnaam. Loolee dañu ko dàkk. Li ñuy xaar rek mooy résultat yi tukkee nag ci police scientifique ak autopsie bi nga xamante ni ñi ngi koy def nag ngir xam dëgg-dëgg lan moo sabab kon faatu yooyu. Cheikh Kane nag moom turandoo Cheikh Kane moomu faatu la ak njabootam, ñu teewlu ko ak Cheikh Anta Diop.
Boo tey ci suba nag procureur bu Tivaouane moom moo ñu woowoon pour wax ñu fii nga xam ni foofu la situation bi dossier bi toll, parce que boobu ba léegi bi xale bi génnee àddina ba léegi waajur yi, mbokk yi ñu ngi xaar pour mën leen a denc. Xam nga nit moom ab jullit bu génnee àddina rek dañuy bëgg jébal ko boromam le plus rapidement possible. Mais tey nag bi ñu ñëwee fii ci procureur, xamal na ne daal mbir mi àgg na foo xam ni fi ñu toll nii daanaka waxam sax bareetu ci, ndax mbir mi kilifaam gi nekk Thiès moom moo ko yore. Donc xëy na moom bëggoon na def déclaration wala lu ñuy demee sax, mais du ko mën ndax kilifa gi nekk Thiès daal xamal ne ko ni daal ñu bàyyi mbir mi ba enquête bi jeex. Donc daal ñu bàyyi enquêteurs yi ñu def seen liggéey. Bu ko defee bu ñu paree ci seen liggéey rek rapidement dina signer kayit, comme ça ñu mën a jot ci néew yi ba mën leen a denc. Jamono ji ñu ngi fële hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh, mais actuellement ni directrice hôpital bi joxe na des instructions parce que nee na waa Dakar war nañ leen jël si tey pour yóbbu leen pour ñu def autopsie bi. Lettre bi ñu ngi koy wax, mais lettre boobu man mënuma cee wax lu leer, parce que lettre boobu bu amoon aussi xam nga du ñu ko wax à ce stade des choses, parce que il faut ñu continuer enquête bi d'abord ba enquête bi jeex. Bu ko defee nag bu bàyyi woon lettre wala yooyu, xam naa certainement dinañ ko jox famille bi, bu ko defee ñun tamit ñu mën leen ko wax leen li nekk ci biir.
Nangook ñu àddu nag ci leneen muy rek greffier ad hoc yi ñu ne dañ leen di nag kon dugal ci circuit yu tribunaux yi nekk ci Sénégal. Loolu nag syndicat bi nga xamante ni moo ëmb ñi yëngu ci wàllu yoon di ci liggéey rafetlu ñu ko benn yoon, ndax loolee la ñu ne na dakk nañu leen ca génnee ba ñu set wecc. Lu ko mooy nag daanu yëngu-yëngal te li nga xamante ne nag moom moo des di dox boobu ba tey ci tribunal yi daanu ko gàllankoor ba dara dootul dox. Dañ ci ànd ak Babacar Diouf.
Ci kër gi yore àtte gi ci Sénégal, benn syndicat bi nga xamante ni mooy ëmb ñenn ñi nga xam ne ba fii ñu ngi doon liggéey ci tribunal yi, ñoom dañoo naral banque seeni loxo ci altine ji. Li ko waral nag, dañoo bëgg a ñaxtu li nga xamante ni moom la ministre de la justice décidé.
Ñu tënk benn bataaxal bu ñuy wax communauté conjoint, mooy ñaari parti yu ñu d'accord ci. Mais bi ñu demee ba ci biir, ndekete moom mi ngi nas ay mbir yoo xam ni ñun yëguñu ko sax. Mooy muy tànn ay nitam mel ni ay soldats ñu ak nekk ci administration pénitentiaire, yóbbu leen CFJ pour ñu tàggat leen, pour ñu def leen lu ñuy wax greffier ad hoc. Greffier ad hoc nag yoon am na fu mu ko tënkee.
Gis nar cee ferterlaayu bañ li nga xamante ni moom lañ ne ministre bi da leen ko bëgg a forcer.
Te mbébét bi lan la woon? Moo doon ñoom bu ñu ñëwee fekk ñu si foofu pour ñun ñu mën leen accompagner ci liggéey bi. Xam nga CFJ da ngay jàng, dañ lay théoriser, mais théorie bi ngay mooy li nga lay jàngal CFJ balaa nga koy mën a xam mooy nga wàcc terrain. Te léegi nag dañu bëggoon sukkandiku si ñun ñi nga xam ne ñu ngi liggéey sur le terrain pour ñoom ñun ñu tàggat leen, te ñun kenn fay ñu pour loolu.
Boobu nag askan wi ñu ngi wëy di métitlu lii di grève bi nga xamante ni moo dox diggante ministère de la justice ak ay liggéeykatam.
Parce que wax dëgg yàlla, jamono yi ñu toll jamonoy mbas mi la ñuy tere dajaloo, surtout nga yàgg ci yenn barab yi. Te xam nañ ne fii buñ fi daan ñëw daawuñu fi yàgg, da ngay ñëw rek lijjanti sa problème mu dem. Pour un casier judiciaire, wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu ñu toog ba léegi, donc lu metti la ci askan wi.
Li ñu mën a nemmeeku rek moo di fii di Njaareem, ñenn greffier yi di dañuy dimbale askan wi, di leen jox yenn ci yenn këyit yi nga xamante ne leen koy soxla ci semaine bi.
Ñu koy jaajëfal Babacar Diouf. Waa FRAPP nag ña ca bootu yeggoon nañu ba ca OFNAC rek ngir kalaame ji kii di Mansour Faye ñu dénk ko développement communautaire ak Diop Sy député bi. Ñoom nag la ñu jàpp rek mooy ci mbas mi nag li nga xamante ne dañ leen ko cërale ci marché warta am benn yoon, ndax bu nu sukkandikoo sax ci wàllug député dëgg-dëgg moom Diop Sy moom sax loolee ñu ko jox teguñu ko ci yoon. Kii nag di Guy Marius Sagna moom moo teewaloon waa FRAPP fële ca OFNAC, mu am ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko gannaaw bi ñu teewlu ko ak Fatou Bintou Konté.
Dañ ñu convoqué woon pour déglu ñu, dañ ñu convoqué woon pour laaj ñu ci lan la ñu sukkandiku pour tiiñal Demba Diop Sy ak ministre Mansour Faye. Ñun nag suñu taxawaay tey mooy rek taxawaay ngir dëggal li nga xam ne moom la ñu waxoon démb. Suñu waxu démb mooy suñu waxu tey, maanaam ministre Mansour Faye waruloon jox marché yóbbu ay ceeb ak diw ak ñoom seen ki nga xam ne moom mooy député Demba Diop Sy, ndaxte benn sartu Assemblée nationale moo tere loolu, moo tere député nekk à la fois ci jamono ji muy nekk député jiite benn société. Assemblée, règlement intérieur bu Assemblée nationale moo ko dàq. Ñaareel bi, code électoral bu Sénégal ci article am LO 163 ak même 164 moo tere d'accord ki nga xam ne député la, buñ ko falee ba pare dañoo wax ne député mënul jiite société. Code électoral sax dafa wax ne bu ñu xasee ba fal nit député, 8 fan yi ci teg balaa moo dugg biir Assemblée nationale dafa war a leeral naññ ne dafa war a firndeel ne d'accord ndombo tànk yi mu amoon ci bopp ay société, ndombo tànk yooyu bàyyi na ko. Loolu yëpp Demba Diop Sy d'accord da ci taxaw, da ko faagaagal. Waaye li ci gën a métti mooy Mansour Faye, ministre développement communautaire, loolu xamoon na ko waaye terewul ñu jox Diop Sy li nga xam ne mooy marché bi. Waaye li ñu gën a métti mooy Assemblée nationale, Moustapha Niass di président wam, Diop Sy sax waruloon nangu, waaye bu nangoo Assemblée nationale dafa waroon lànk ba tëdd ci suuf ne lii mënul nekk, ndaxte Assemblée nationale mënul nekk bërëb boo xam ne foofu la ñuy nasee yoon ba pare Assemblée nationale war a nekk almeeru yoon, maanaam fi nga xam ne foofu la ñuy faagagalee yoon.
Ma ngoog ñu yegg ba Mbuur googe nag takk der ya teg nañu loxo benn kankurang ak ñaar ñu mu àndaloon. Ñooñe nag dañu njort rek ne dañu mbubboo wàllu kankurang ba di def naka su dul noonu, di def yoo xamante ne daal yi fii Samba Boy la. Moo waral nag tey jile communauté ba nga xamante ne moo fa nekk nag di ëmb mandeng ya ca Mbuur nag di sàkku rek daal maanaam yoon def liggéeyam ci wàllu woowu, ndax ñooñu liñ leen njortal daal rafetul benn yoon. Mamadou Aydara moom mooy secrétaire général bu collectivité Mandeng bu Mbuur, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Waaw, loolu ñu ngi ko remarqué fan yi yëpp, mu gën a takkarnaase nag, mu gën a tar ci semaine bi ñu génn ak 2 fan yi, dimanche, lundi. Ba tax na biñ ko constaté, man sama bopp jiite naa délégation, ñu dem seeti commissaire ajjuma, waxtaan ak moom, te ñu rafetlu nag teewlu bi nga xam ne commissaire teewlu nañu ko, déglu ñu, jël suñuy tawat, xamal nañu ne loolu ñi koy def ñu ngi koy def dans légalité, parce que loi bi permettre leen ko. Te même ñun bu ñu waree def kankurang, ñun ñi nga xam ne ñoo yore tradition bi te UNESCO sax reconnaître ñu ko, ñun bu ñu koy def dañ koy def mu nekk arrêté préfectoral boo xam ne moo ñu naan bés sàngam ngeen di commencer, bés sàngam la yem. Donc dafa am loi et règlement yu ko encadré. Ñi koy def nag dañ koo def seen coobari bopp, xam naa ne saboté pire sax am na ñu information yu jot ne dañ siy profité sax pour sàcc ak def.
Niñ ko waxee woon sànq nag, daara yu kawe yi léegi tey ñu ubbi seeni buntu, 6 fan képp ci des. Ci daara ji di Cheikh Anta Diop nag lanu fa seetlu mooy dara yembagul booy xool ngir nag ñu dooraat rek njàng ma ak njàngale ma, ndax ci wàllu kaaraange lu bari bari dafa des, te mbas mi nag dafa doon loo xamante ne faaw ñu bàyyi xel lu bare bari. Fu ci mel nit faculté de droit ña ngay jooy ab assemblée universitaire, ñu ne ëllëg daanu ko amal daal ngir gën a mën a taxaw ci mbir mi. Mohamed Samb.
Bi 10 waxtu ci suba weesoo, fekk na nag ñoom ndaw yi ñu jeexal liggéey mi ñu doon amal, maanaam dindi ñax yi nekk ci campus social bi. Ñu mel ni ki Ousmane Mbaye, ñii di jiite amical yu étudiants yi, ñoom nag daanaka jëluñu woon sax seen vacances ngir mun a saytu liggéey bi, ngir gën a mun a jëmmal xar kanamu campus social bi laata ñuy amal lii di delluwaat ci amphi yi.
Depuis bañ tëjee université ba léegi, ñun en tant que représentant étudiant mosuñu ñibbi, ñu ngi woon toog fii di jàppale administration ci liggéey bi, que ce soit au niveau du campus social comme campus pédagogique. Bu ngeen gisee yaa am na ay coppite yu bëree bëri ci campus social. Ñu ngi lancé benn appel tamit aux autorités de la pédagogie ñu def comme li nga xamante ne moom la directeur du COUD def.
Naam sax moom étudiant bi bu fekkee ni dafay rafetlu li nga xamante ni si moo di liggéeyu ñu jiite université bi, moom nag mu ngi xam ne ni àndul ci ñu amalaat njàng bi ci teewaay.
Ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy étudiant wu licence yi ak étudiant wu master 1 yi, ñoom la ñu proposé ne ñoom lañ bëgg ñu ñëw. Ñoom ñoo constitué 25% ci effectif bi. Ñoom lañ bëgg ñu ñëw toog Occuper université bi def seeni cours en attendant première année, deuxième année, master 2 yi def ñoom cours yi en ligne. Te ñun ku ñu xam-xam ni suñu position mooy dañoo mës a bañ cours en ligne yi, surtout nag ñu jëmale ko ci ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ñoom ci ñoom la gën a mën a indi gàllankoor, mooy première année ak deuxième année.
Xar kanam bu faculté de droit daanaka nekkul loo xamante ni jamono ji neex naa xool. Kenn ci ndaw yi nekk fii ci faculté bi moom nag mu ngi jàpp ni daanaka li ñu waroon def dafa des.
Campus pédagogique mi nga xam ne foofu la ñuy jàngee, foofu nga xam ne woo moom lañ waroon a gën a favoriser, privilégier ko, boo fa demee dafa des, parce que boo fa demee ba léegi nii may wax ak yow, ñax maa ngi fa fees dell. Bu tawee aussi, bu fekkee fac droit nga ñëw amphi yi, courant bi day coupé, ak nawet bi nii day tàng. Te ku wax mesure de distanciation sociale war nga wax accompagnement boo xam ne lu ci mel ni ventilation yi wala comment dire climatiseurs yi war nga ko mën a defaraat ba nga xam ne étudiants yi dinañ am njàng mu mucc ayib.
Ñoom étudiants yi ñu bari ci ñoom ñi nga xam ne ni seen yaakaar bariwul ci ñu delluwaat ci amphi yi ndax fi mbas mi tollu jamono ji. Ab ndaje nag daañu ko amal ci biir daara ju kawe ji ëllëg ngir mun a càmbar li nga xamante ni si moo di xalaatu kilifa yi daara ju kawe ji.
Waxoon nañ ko ci ponk yi nag, muy maire yu Sénégal yu lëkkaloo nag jamono ji ngir taxaw ci jafe-jafe suuf yi ñuy wax nag ci réew mi. Loolee la ñu bëgg rek mu dakk, moo waral réseau bi nga xamante ne nag kon duppee nañ ko réseau des villes communes vertes nag amal tey benn lël boo xamante ne ñi ngi ca woowoon jëwriñ ji nag di Oumar Gueye ak Abdou Karim Sall mi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllug alam gi. Mamadou Fall ci leeral.
Ndengaleer, Tobène, Fanaye di ay bërëb yu jëmmal li nga xamante ni moo di wàllu càccub suuf. Loolee rek nekk loo xamante ni nag kii di réseau ville commune verte ak écologie bu Sénégal bëgg a xeex ba mu jeex.
Ñun ñi nga xamante ne nag ñun ñooy maire yi, kuy gérer suuf, ku bugg a am suuf, ñun ñoo koy délibérer jox la ko. Ñu daje waxtaan seet naka la ñu mën a def ba loolu nga xamante ne moom problème jafe-jafe yi ñuy jafe ci loolu ak xuloo ak xeex yiñ ci gis, naka la ñuy def loolu tegee ko.
Maire Sénégal yi boole seen doole ngir xool naka la ñuy tegee séddaleb suuf si ci yoon.
Doy na, doy na, doy na, moom la population yi wax, moom la maire yi wax, moom la ñëpp wax. Président de la république, état bi yëpp nee nañ doy na. Doy na nag mooy arrêté li fi xewoon, seet nan la ñuy bàyyil suñuy doom.
Bu weesoo wàllu suuf si, wàllu saxal garab doon loo xamante ni priorité la.
Ñun de, ñun Dakar nee nañ espace bu fi desati danañ ko jëmbat garab, mbedd yi danañ fa def ay garab, lycée yeeg collège yi dañ ko jëmbat, surtout ay arbre nag yoo xam ne day am doom, garab mooy dund.
La forêt est capable de se régénérer. Donc loolu dafa laajte ñu bàyyi ko, mais naka lañ koy bàyyee? Ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey, lan lañ leen proposé? Voilà question yooyu, loolu moo ñu indi fi tey, loolu moo tax daje bi am solo trop.
Ngir nag mission bi mën a jaar yoon, lu ëpp 100 maire ñëw nañ teew ci bile atelier. Ñoom ñëpp nag ñoo bokk li nga xamante ni moo di objectif, mu di ordre amaat ci wàllu yorinu suuf si ak ressources naturelles.
Ñu koy jaajëfal Mamadou Fall. Ñu wax rek ci mbas mi ak tolluwaay bi ci bisu tey ji, ci 816 test yoo xamante ne def nañu ko, 43 ñoo ci am mbas mi, 29 nag di ay jege, 14 cas yu communautaire la ñu am di wàllante gu ñu xamul, 120 ñoo wér, 43 ne ci réanimation, ñaar ñoo faatu démb ci altine ji. Ñu des ba tey ci wàlluk wér-gu-yaram, wax nag bi yoon ci wér-gu-yaram goo xamante ne soxal na kon yaay yeeg tout tànk yi fii nag ci réewum Sénégal. Bàjjenu gox yi gis nañu ne ñi ngi def nag liggéey bu am solo, waaye tey ci seen liggéey boobu am nañu leen ci dooleel, lu ci mel ni nag réewum Canada ci koppar yoo xamante ne cëralee nañ leen ko lu ci toll ci maanaam 1 million ci dollar. Waaye jongante bi nga xamante ne réew yi ñi ngi ko doon def yu ci bare bari, Sénégal bokk na ci 20 réew yi ñu tànn. Ñu teewlu docteur Samba Kor Sarr ci micro Maymouna Ndiaye.
Services yooyu parfois dañu soxla gëstukat yi di leen niital yoon bi, di leen wax ni yoon baa ngi nii, nii ngeen war a jaar, et cetera. Loolu nag la gëstukat yi def. Gëstukat yi ñoo dajaloo taxaw ak ministère ni ko: quel est le problème? Mu ni man de problème bi mooy naka laay fexe ba ñii continuer di liggéey ak man te du fi indi ay di créer beneen fonction publique. Ñu daal di jël loolu gëstu ko, ci la ñu ko tëral, def loolu ñu tuddee utilisation format activité génératrice de revenus au profit des bàjjanu gox. 1 million dollar canadien, xaalisu Canada la, mobiliser nañ ko. Te loolu tax na ba ñu développé tey jii benn expertise boo nga xam ni dina tax Ëllëg ministère de la Santé pour jëfandikoo mouvement yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi, dina xam ban yoon léegi lay jaar.
Nangook ci kàddu yooyu la ñuy ndar keppee xibaaru marax yi. Mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax yéen ñooñu.